Te mooy mosoon naa ko wax benn mbokk mu posé woon ma question ci cadre éducation mystique. Ma seetlu doxalin ba, waxin ba ak air ba mu ko waxee taxul mu gën. Mu tontu ko lu gàtt. Te mooy balaa ngaa yittewoo éducation mystique, yittewoo sa éducation simple ba pare. Ndax nit balaa nga doon nit Yàlla, nekkal nit ba pare. Gis nga yu jar a bàyyi xel la. Il ne faut pas brûler les étapes. Xam nga sànq ñoo ngi tudd team. C'est extraordinaire. Lan moo tax ci diine ñu indi ndox, indi suuf, indi xeer, yamale ko fa? Lan moo tax? Parce que ñett yëpp ay mbokk lañu. Li tax ñu jëkkee la ndox, c'est parce que moo gën a jege nit. Dañuy wax ni 70 à 80% nit ki ndox la. Kon nag pour ndox laabal lu ko jege war na mën a yomb. Mais est-ce que laab gi ci ndox gi la dépendre, wala ci Yàlla mi garantir ñaar ñi la dépendre? Lu jar a laajte la. Mais kon lan moo tax suuf? Parce que ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ndey ak baay. Xeer ci la ndox di jóge, waaye xeer ci lu suuf di jóge. Dafa fekk ne ndox mën nga ko jàppee produit bu légitime, waaye suuf objectif secondaire lay doon. Xam nga lu tax? Néew la. Bu xeer bo yàggee korodew ba jeex, ci lay doon suuf. Kon nag dañuy xool leneen li gën a jege ndox rek, boole la ak moom. Boo jotul ci loolu, xeer doog a ñëw, muy ki leen jur ñoom ñaar. Mais lan moo tax ñu yem fa? Parce que xeer li ko jur nit dese na ko àttan, ndax xeer safaraa ko jur, xeer safaraa ko jur. Et pourtant Yàlla ci purifier nit amul benn étape bu muy raté. Bu njëkkee ci ndox doxul, mu jaarale ci suuf. Lan moo tax Moussa war a jaar ci désert? Suuf soosu moo war a mën a raxas tilim tilim mu kër Firawna. Moo tax ma ne leen bii passé ba ko Yàlla di génnee dafa nekkagul góor. Il fallait moom fu mu ko jaaralee ngóoram mat, muy doog a nekk yonent. Xeer safara jur ko. Yàlla dem ci cas bu extrême, nit ki dund na ba gaañu, li war a set ci moom setagul, li war a pur ci moom puragul. Lu tax safara? Lu tax safara? Et pourtant Yàlla ci kéemaanam, safara lu ko jur? Ngelaw. Ndax fekk ngelaw ñëwul ak oxygène am, safara bi du noyyi bay mën a tàng. Waaye ngelaw googu lu ko jur? Serigne Cheikh jàngale na ko. Lan moo tax am na benn gàmmu ndeysaan mu ngi koy indi ci Alxuraan, ci aaya boo xam ne ñoo ngi fay tudd maaw, waaye mu ne foofu kenn du ko firee ndox, suuf lu nga koy firee. Kon nag ngelaw googu dafa mel ni ndox a ko jur, départ ci ndox dellusiwaat ci ndox, waaye est-ce que ndox yi benn lañu? Loolu nag question la. Ku nekk nag boo demee nga xalaat ci ba xam.